Monsieur Sémou Diouf, membre Benno Bokk Yaakaar, nekk leader APR à Fatick, PCS APROSI, amaloon ab conférence de presse fii ci diwaanam di rafetlu politiku Macky Sall ak taxawaayam ci réewum Sénégal, rawatina fii ci askanu Fatick.
Politique bi nga xamee ne ñu ngi koy doxal biir Fatick te président nekk ca bopp ba, parce que nañ jàpp ne Fatick liy doxal dëkk mooy un projet structurant. Un projet structurant du un projet individuel, mais c'est un projet boo taxee ne dafay créer un cadre écologique, un macro cadre boo xamee ne day tax nit ñi ku nekk mun a épanouir, parce que ku nekk gis na ni investissement yi di jëm Fatick ndànk-ndànk. Loolu lu ko waral, parce que tey dañu ne dañu jël Fatick, dañu dindi li ko tënkoon. Boo jëlee tali bi jógee fii Ñaaxar, Fatick dem Ñaaxar, dem ba Bambey, président Macky Sall, Yàlla la ko Yàlla ci loxoom la ko jaaral ñu def ko. Bi jógee Jaxaaw Fatick ba Jaxaaw Diourbel, si loxo président Macky Sall la jaar. Kaolack Fatick, Mbour Fatick, ci loxoom la ko Yàlla jaaral. Nga dem Foundiougne naka noonu, Fatick Foundiougne ba Fatick Sokone, Foundiougne Sokone ba dem Karang, ci loxoom la ko Yàlla jaaral. Parce que dëkk boo ko désenclavé day am possibilité nekk carrefour, et bu nekkee carrefour, le développement day ñëw quand même de lui-même. Donc loolu mu nekk loo xamee ne lu am maanaa, waaye am na lu ëpp maanaa loolu, mooy ñi nga xamee ne dañ leen président dafa jël ci coobareem, ci li ko askan bi dénk, mu nommé ci ay doomi Fatick, ñu ndaw ak ñu mag, mu nommé leen ci position yoo xamee ne ay position yu stratégique la. Depuis bi mu nekkee 2012 ba léegi, mu ngi nommé ñoo xamee ne fam leen teg ay position yu stratégique la pour Fatick, te doomi Fatick lañu. Loolu dañu koy rafetlu, di ko ci sant, di ko ci gërëm.
Kii di président conseil surveillant bu APROSI gis jéego yu rafet yi bu Son Excellence Monsieur le Président de la République du Sénégal di def ci ndaw ñi ci wàllum emploi ak financement, te di woo responsable politique APR ñu encadré ndaw ñi pour ñu am seen autonomie.
Président teg na jéego yu bari, waaye jàpp na ne war na gën a mën a yokk, parce que emploi dafa nekk une question internationale, ñëpp la soxal. Waaye mu jàpp ne dinaa jël def des réajustements budgétaires, seetaat budget bi, génn ci ay niche, mu doon presque 350 milliards yoo xamee ne ci 3 at da koy def à la disposition de la jeunesse. Et donc 30 milliards yi ci at mi ñu nekk la, 20 milliards at ma ca topp, beneen 20 milliards at ma ca topp, muy 3 at yoo xamee ne tey war nañu injecté loolu, dugal ko ci biir ndaw ñi. Waaye loolu bu amee, dama ne man jàpp ma ne nit ñi war nañ mën a am seen xel ne dañu war a def meeting comme ni ñu koy defee fu ne. Est-ce que war nañu ne nañ joxe 350 dollars pour jeunes yi, ñu xool ni ñu leen jàppale, ngeen nañ leen def ay meeting? Man d'accord ma ci meeting, d'accord ma ci forum, parce que xam nga lu tax? Sooy meeting, gisuma loo fa mën a taxaw techniquement, amul dara loo fa mën a def. Sooy forum tamit, dafa mel ne tey da nga wane ne xamoo ndaw yi lan mooy seen jàngat, lan mooy seen problème. Te man jàpp naa ne ku ci nekk ci war na mën a xam lan mooy njàmbatu ndaw ñi, lan mooy seen problème, te war nga ko mën a régler. Seen problème lan la? Formation la. Seen problème lan la? Encadrement la. Seen problème lan la? Seen problème mooy financement. Seen problème lan la? Mooy suivi ak accompagnement, du leneen. Mais bu ñu ko fa bàyyee ne nañu forum, wala ñu bàyyi ko fa ne nañu def ay meeting, di daje, di dóorante, tojante bopp, dara du fa juddu, dara du fa juddu. Xëy na sax am na ñu ko doon waaj Fatick, mais man dama ne bokkuma ca, parce que jàpp naa li ma war en tant que responsable bi ñuy xeex, di xeex démocratie mu taxaw, di xuloo pour que démocratie taxaw. Boobu dañ jàppoon ne ndaw ñi bu ñu jotee réew mi, dañ leen war a jàppale, te bu jàppale bi mooy nga teg leen ci yoon bu tax ñu am autonomie, autonomisation, mun a yore seen bopp, mun a xëy dimbale seen waajur, mun a dimbale keneen ak keneen. Ci loolu laay dox, ndaxte xam nga lu tax? Parce que élection présidentielle wala élection bu ñëw, mais responsable politique ni ñuy def, dañuy dem si ndaw yi, toog ak ñoom, fekk leen fa ñu nekk di naan ataaya ak fa ñu dajal ak seen moto ak leneen ak leneen, ñu wax ak ñoom ne leen jël leen, dem leen bindu ji, dem leen ngeen def lii, dem leen ngeen def lii, def leen nga encadré ko ba ñu voté élection nga gagné. Waa tey bu amee ay projet de financement, est-ce que du suñu wareef ñu changer de paradigme, seet ni ñuy doxee? Mooy nga mën a déjà jël ndaw yi bu ñu la ooyee ma pare, fekk leen ni nga leen fekkee woon, ne leen organiser wu leen lii ak lii ak lii, parce que sawar na mu war a jëm si yéen. Bu fekkee ne organiser ngeen, ñu jàpp leen, ngeen am financement. Donc loolu dafa nekk loo xamee ne lu suñu wareef la. Moo tax ñun suñu option ak suñu kaddu foofu la jëm.
Monsieur Sémou Diouf bokk si ñu sos APR di feddali ko réeréem si parti bi.
Man su nit toogee wala ay nit, xaw ma ragal la, xaw ma lan la, taxaw ne man dama bàyyi politique, di ko ngurumto, di ko wax fu nekk, Mais xam nañu loolu ay kàcc la. Mënul nekk, mënul nekk, c'est pas possible. Man APR sama loxo la juddoo. Doom boo ko juree mu bon mu bañ, da nga koy jël te da nga koy defar. Balaa nga koy sànni dina yàgg, doo gaaw a sànni de, di nga ko toppatoo, toppatoo ko ba màgg, di ko ak défaut mag engagement. Même su APR amoon ay défaut, man APR la, Macky Sall la, te ci maa ngi ci biir. La preuve, 2019 lañ génn. Ce que j'ai fait en 2019 ici, mais nañ dem seet dans les archives et partout. 2019, benn at moo jot ñu dugg ci Covid bi. Les gens, il fallait respecter les mesures, respecter tout. Donc am na loo xamee ne waxu kasaw kasaw la. Man Macky Sall la démb ak tey ak barki démb. Donc nekkul lu may caaxaane, c'est la réalité. Donc ñi foog ne dañuy ut pour jëm sëlx wala jëm, xaw ma nu ñu koy waxee, nañ dégager, parce que c'est pas possible. Moi, je suis dans le terrain politique, je demeure, je reste. J'ai combattu devant un régime ici très fort. Am na ñu ko mën a seede fii Fatick fii, j'ose le dire haut et fort. Kan moo doon remorquer la barque ici? Kan moo doon jiite fii affaire bi? Kan? On le sait, on le sait. Si on le dit pas, on le sait. Donc man du ma mës a sëgg. Dama jàpp ne def naa la may war a def ci mission, te damay toog jàppale président, continuer ko jàppale ci la mu nekk, te loolu kenn mënu ko dindi.